وأتوب إليه من زوائر ومن عيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زوائر ومن عيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة الملائكة. تبت له من جملة ذخائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر لي من كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فإني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي أنكشف في العلوم النافعة وجل حياتي من سواء وانعة. اكشف لي الأسرار والعوامل يا خير من كشف سرا غامدا. لما جميع ما تفرق لدى غدي من الغير وزوفي لدى. لقل لدى تفكر الأعظم يا ربي بقل والتاس والقلم يا عبلي يا أكرم في التلاوة غيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن حياتي. أبني كوني بذر كل من يتوب ولزوائر ربي مع العيوب. أبلي بسر كل من يتوب، أبلي كوني بسر كل من يتوب ولزوائر ربي مع العيوب. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولزوائر ربي مع العيوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا. يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا. يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا. أزكى صلاة بسلام للتجود بالاستقامة وتقليل الوجود والآل والأصحاب والأتباع وزادني علما مع اتباعي. يا سيدي يا مجتبى يا زينة صلى عليك من تعالى وعلى. أزكى صلاة بسلام لا در لا تسوق لي دائما مدى في الليل وسابه وكف ما ذر عني وجادني إليك بالنصر. يا سيدي يا منتقى يا من شرى صلى عليك من سألته. يا سيدي يا منتقى يا سلودا صلى عليك من سألته.
حميد إلهي يا من يأتي بخير المزيد على موتي. حميد إلهي الذي جرني إلى خدمة المنتفى سمو. حميد إلهي بسور على جسم قلبي بالناس لهب رسول الذي سرمدا أصلي عليه بمن المني فكن سيدي بالخادم من داني سفيعا ليوم الأنا والقلوب. عليك سلام الذي أبتغي لديه ختاما بفوز اليوري. عليك سلام الذي أبتغي لديه ختاما بفوز اليوري.
Sikk wut ni yoonu murid la, sikk wut ni yoonu murid la. Nga xam ne mu nekk taxawaay boo xam ne joxe sa alal te naan ko yàlla nga fi yàgg, nga yor benn paas sa jëwriñ nar a dox nga jox ko ko te dox, yaakaar naa bëriwul fu nga koy gis feneen. Waaye ci biir loolu kon nit ki ciy bokk war na caa bokk te yàlla rek tax te daray ngistal bañ caa bokk. Waaye li ñuy tuddee folklore mooy mbooloo ma bokk na ne kon man damay bokk, ndax loolu taxul a jariñu. Li fi jariñu mooy pas-pas bu dëggu te dëggal. Sëriñ bi nag bi muy ñaan dafa ñaan yàlla mu boole xoli jullit yëpp, wajal qulubana ala tawaadudi bila tanaazu'in wala taxaasudi. Bari na ci ay ñaan yoo xam dafay ñaan ngir yàlla boole murid yëpp ñu nekk benn say, ngir tekki ayab alxuraan bi wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen daal laxasu leen ci buub gi te bu leen tàqalikoo mukk. Olof yi ñooy faral di wax ne ñi bokk te ñooy laxasoo ay goj. Waaye soññee bi ñu def yaakaar naa ku ci nekk buñ la joxoon micro bi tey mën nga cee soññee, ngir ni guddi àjjuma gi weesu mbooloo mi bari woon na lool, juróom benn kaar su ma jumul ak ay oto yu yooru ak boromi deux roues yu yooru dem, tey baat bi mën ñu ko feesal. Kon lan la ñuy liggéeyee Sëñ Tuubaa? Ndax dañ koy liggéeyee ci événement wala déet? Te mbokk yi ñu bàyyi xel ne sëriñ bi 20 fan ci weeru Tamxarit gii ci li am 100 at ci biir suuf. Te waxoon nag bu ma amee 100 at ci biir suuf danaa yëlbu, te bu ma yëlboo képp ku jàpp loolu fu dëgg da nga waat. 20 fan moo ci des. Kon ku ci nekk war nga yeesal sa pas-pas, jéem a jàpp bu dëgër. Sëñ Mbàkke Buso dafa waxoon ni xidma dafa bokk ci liy tegtale ak sa aju ci sëriñ bi. Xidma te xidma mën ñu waa génne ci daayira. Kon mbokk yi, fédération bu boolee mboolem daayira yi ci goxi Kër Mbaye Fall ñuy am ay daayira lu tolloo ci 2 at wala 2 at yu manqué, mënuñoo feesal terrain Jumenga. Ñu woote guddi àjjuma tegale juróom benni kaar. Kon ana murid yooyu fan la nekkoon? Maa wax ji nag ñu jéggal ma, xam naa du mën a neex, waaye ana murid yooyu fan la nekkoon? Kon dafa mel ni murid yooyu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñoru leen, waaye li leen ñor mooy nan dem ndax oto bi gaare na, ñii def sinap, ñii dugal statut, ñii dañuy dem ngir am ay vidéo yu dugal TikTok ngir bëgg ci ay vues. Loolu amul njariñ ci loo xam ne da ngaa paas 1000 francs aller retour, ñu jugee gi ñëw fii daara, bu fekkee am nañu ci paas lu mu seer seer weesu 100 francs, yow ñu la 1000 francs aller retour nga mu jaral la nga joxe sa paas dem. Fii boo ñëw daara lu mu seer seer paasu 100 francs, diggante bi dafa wax jëriñ naan est-ce que daan fi xaj, ndax mbooloo bi ma gis guddi àjjuma jëriñ ni ba yaakaaru mooy ñëpp dina ñëw, loolu gàcce la. Tey ndax bu fi ñi doon jaaroon ñu ni fédération bi moo gaare woon keroog guddi àjjuma juróom benni kaar, tey ñoo dajewaat fii, est-ce que amul woon kon ñu rax? Kon sëñ bi moom man ngaa wéet sa bopp def la la neex, waaye moom nag xam na ka koy liggéey te yàlla rek tax, xam na ka koy liggéey it ngir ngistal. Suñu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ni yow yonent bi sallallahu alayhi wala boog dafa wax ni bu ëllëgee yamal xiyaam ñi nga xam ne dañ doon jëf te seeni jëf dañ ko doon seeral ay nit, bu ñëwee seen jëf yi daanaka jóoral ñu gis ko, wan ne li ngeen doon jëf mi ngi nii, ñii ñoo tax ngeen koy jëf, gis nañ ko pare ngeen ci au moins yéen fan. Kon nanu fexe ba am ak.
Contrat di suñu digg ak Serigne Touba na fexe ba sëriñ bi tamponné suñu taalibe, signé ñu contrat bu mat sëkk, nga xam heure bu weer dee ñu versé suñu compte. Waaye nag perte mënta weesu nit ki bàyyi yitteem, bàyyi temps di liggéey, te liggéey ga muy liggéey dara Yàlla taxu ca, lépp dara ngistal la, lépp ngistal moo ko lal. Kooku nag bu ñu ko nee misaal mooy ki nga xam ni dafa dem ci entreprise di fa liggéey te kenn embauché wu ko, kooku bu weer dee moom dafay.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ولا إله إلا الله.